Mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen ci sunu journée bi nga xam ne mooy journée Touba ca kanam Nourou Darayni. Ki ma toogal nag mooy Serigne El Hadj Diop, yore woon micro central camion LED bi, muy jiite woon caravane bi, àndoon ko ak Serigne Bara. Ngeen def 11 fan ci dëkk bi. Tey boo ñu bëggoon jàngatal waa Ndakaaru ak Touba ca kanam ni ñu leen dalale ak lan la ñuy séntu ci bis bi, lan nga ñuy wax?
Jërëjëf Serigne Mbaye Tine, am na solo. Ñun ñi nga xam ni ñoo ñëwoon fii la première ne fi ba léegi wër Ndakaaru, xam naa Ndakaaru dafa rëy waaye dem nañ ci fu bare bari. Xam nañ ni Touba ca kanam nit ñi ñoo ko safoo. Waxuma murit yi, waaye ñi tuy murit sax dañuy ñëw ci yow, maanaam di rafetlu liggéey bi, di la ko wax, di la wax ne man du ma murit waaye Touba ca kanam li ngeen di def nangam ak nangam doxalin wi. Kon loolu lu am solo la. Ba noppi itam nit ñi maanaam jënd nañ Touba ca kanam, ñi dëggul ay carte ñëw nañ laaj bu ma ci bëggee dugal sama xaalis lu may def. Ñi même ñi dagg ay carte sax dañuy laaj fan laa jaar bu ëllëgee su ma leen gisul ak yu mel noonu. Nga xam ne ñi ci participé bari na. Loolu nag day liggéey bu am solo. Xanaa li am solo rek mooy ñu fexe ba su bis bi jàllee, ñu fexe ba lii dëgër moom loolu continuer, ñu fexe ba loolu continuer. Moo xam dañuy am oto LED boo xam ni day wër Ndakaaru ay fan, nit ñi di ko faral di gis daal, ndax nit ñi ñi ngi demandé fu ñu jaar dañuy wax ni yéen dee leen fi jaar, maanaam nit ñi dañoo soxla ñu di leen gis LED bi. Ndax xam nga nit ñi, nit dafa gaaw a fàtte. Ba noppi nit ñi léeg-léegaa ki nekk ci place liggéeyam di liggéey moom li koy fàttali yu mel noonu rek mooy mu gis ko. Su ko gisee nag xelam dina ci dem, waaye bu ko gisul même xelam dem na ci, mën na koy fàtte, waaye ñu di ko gis. Moo tax kon saa su nekk ñuy dem ci marché yi ak ruq yi ak ruqaan yi, bu dul mënti nekk bis bu ne itam weer wu nañ jël ci ay fan di ko def, loolu moom dana baax waaw.
Mbokk yi, ba léegi rek ñu wéy ak yéen ci interview yi nga xam ne ñu ngi koy def responsable Touba ci kanam Nourou Darayni. Kii toog nag mooy Serigne Abo Bousso Thierno, jiite woon na fi commission relation extérieure 2 ba 3 at. Ren ji mu topp ci ki ko jiite muy Serigne Cheikhouna Lo bu Ngabou. Ñu bëggoon xam, sëñ Abo, da nga am ñaari taxawaay. Benn bi mooy yaa ngi nekk vice président commission relation extérieure bu diaspora bi. Beneen bi tamit nga nekk Dakar, yor fi njaboot di fi liggéey. Bis bi ñu ko doon initié ci nga bokk. Lan nga ñu mën a waxal ci waajtaayu bi su Ndakaaru egsi nañ ci tey, ban jeexital la ñuy xaar ci waa Ndakaaru?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di nuyu mbokki àdduna bépp, di nuyu waa Sénégal, jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa al xalifatul am Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko teg loxol sëriñ Abibou mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak sëñ Abdou Lahad, di nuyu président Abdou Fatah, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi muy liggéey Touba Ca Kanam. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen waa communication la, di waa scientifique, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne biñ commencé waajal bisum Ndakaaru bi. Wax nga dëgg, noonu ko waxee rek noonu la demee. Yàlla dafa dogal, dama koy wax, dama ne Sénégal benn bopp la, Touba Ca Kanam benn Touba Ca Kanam la. Yàlla dafa dogal Ndakaaru bokk ci suñuy jumtukaay yu ñuy am di fi nekk, ndax bu nekkee Sénégal li ëpp ci fi la ñuy nekk. Moo tax bis bi ñu ko xalaatee rek dama daal di gëm mooy jàpp naa ne kenn waruma cee soññ, man maa ci war a soññee. Loolu moo waral bi ñu ko xalaatee kilifa yi njëkk a seeti, ma ànd ak ñoom ñu dem leeral leen liggéey bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax nag. Waajtaay bi mu tàmbalee ba fii mu toll nii tey jii, ku gis saal yi léegi rek Alpha ngi may wax ne ma ñaari saal yëpp fees nañ, macha Allah. Ba di ko tooñ ne ko ah li ñu soxla woon daal mooy woote nit ñi ñëw. Comme nit ñi ñëw nañ nag, mbooloom Sëñ Tuubaa moom kenn mu leen a wutal fuñ mën a dugg. Li ci am solo mooy nit ñi danañ dawal compréhension, xam ne sëñ bi la ñuy liggéeyal. Ku ñëw ba agsi yëf yi fees, da nga xam ne sa jaan wàcc na. Kon liggéey bi daal, sëñ Bay, lii ñuy sant mooy tàmbali bi ñu tàmbali nii ak li war a am ci kanam incha Allah. Ñi ngi dalal suñu xel nit ñi di xam ne ci kanam tuuti ku fi taataan da nga fi jariñu ay njariñ yoo xam ne dana kawe njortu, ndax jëwriñ yi ñu wax ne ñoo war a amee jotaay yi ak yi fi war a wane lu jëm ci liggéey bi ak li nga xam ne fa la tolluwaay Touba nekk, ku ko teewlu da nga gis ay jumtukaay yu am solo. Ñu ngi yamandi foofu rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku moo nekkoon Serigne Abou Bousso di vice président commission relation extérieure. Xam naa ñu ñëwaat ak yéen ci beneen élément ci kanam incha Allah.